Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Pikine seet si le grand champion Babacar Baldé wala Malaw Seras Junior wala Malaw Seras numéro 2. Ñu seesi ko tey ngir waxtaan ak moom ci làmb ji nga xam ni xëy na jóge na ko ak ci làmb yi mu war a jëm, ci ay adversaire am ci wàllu làmb la ñuy waxtaan ak moom. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw Mouhamed, ñu lay fay. Ginnaaw mi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaari waajur, sant Sëñ Tuubaa wér, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, siyaar ñëpp, gërëm di siyaar, di nuyu waa kër kilifa diine yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk chrétiens yi, naa leen mbokk carême, di leen siyaar, di leen màggal, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu waa dëkk, waa Añaak, di siyaar waa Ziguinchor yëpp, waa Kolda, waa Sarr, nuyu naa ñëpp, màggal naa ñëpp, siyaar ñëpp, waaw.
Mais dëkk yooyu boo amee combat da nga fay dem, ay Añaan, Ziguinchor.
Waaw, non, Añaak moom fa laa yoroo. Fa laa defee lépp, waaw.
Ok.
Ay Kolda sama dëkk maam la, waa Guinée Bissau donc sama dëkk maam la, waaw. Waa Sarr dafa am ay xarit ñu fa dëkk, waaw. Moo tax ma nuyu ñëpp, màggal ñëpp.
Mais boo amee combat da nga fay dem.
Waaw, naa fa dem kay, naa yónnee.
Ñaanlu di ñaanlu.
Waaw, dama demee damay yónnee rek, waaw.
Ok, am na solo. Nga jógee ci combat yaak Sabali numéro 2, nga bëreeg moom bëre bu rëy, Yàlla def nga jëlee fa ndam. Booba léegi ndax ñu ngi lay wax ay combat?
Waaw, avant tout sax di encouragé Sabala, naan ko làmb la, waaw, di courage, beneen yoon ñëw, Yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, ñu si ko am toogaat rek di xaar rek ku ñu làmb booleel incha allah, ñu ngi entraînement waat, toog suñu entraînement di xool ku ñu làmb booleel incha allah.
Mais ndax loolu, ndax victoire boobu am na lu mu la yokk ci carrière bi?
Waaw, parce que làmb moom saa boo amee victoire rek da ngay yokk. Waaw, ñu yokk nañu, ñu war a yokk rek, mais ñu ngi toogaat di xaaral rek ku ñu làmb war a booleel rek, na làmb bi neex rek ñu continuer incha allah.
Ndax ñu ngi lay wax ay adversaire?
Non, instant yi waaw, non, waxuñu ma adversaire. Man xam nga man moom dañ naan ma sa combat taxaw na rek, ma ne la waaw baax na. Di nuyu au passage sama agence Sada Gueye, di nuyu, man maa fa am ñaari manager, sama père Pape Diagne, père Babou. Man bu ñooñu baaxee si ñoom rek baax na si man, waaw.
Pape Diagne Seras mooy sa kii.
Non, Babou mooy sama manager, Pape Diagne sama papa la. Pape Diagne moom, waaw.
Ok. Père Babou.
Waaw.
Ok, mais kenn waxagul la combat wala waxaguñ leen ay combat ñoom?
Non, waxuñu ma combat na man, parce que ñoom waxuñu ma combat.
Ok, mais kan nga jàpp ni moom nga war a bëreel ci làmb jamono ji?
Instant ku ma làmb boole rek, parce que instant amaguma kenn ku may tuq, defaguma fa dara bay tuquwaat. Ku ma làmb boole mu neex rek, mu nekk làmb bu neex rek, ñu war a bëre rek, waaw, d'accord naa.
Mais bari na ay xale yu la làmb booleel nes dëng fii Caatu Ndakaaru, yaa da nga jëloon combat bi mais dafa mujjee yàqu, ndax ñooñu yaa ngi leen di bàyyi xel ci làmb?
Waaw, ñun xam nga ñun ñëpp ay génération la rek, parce que ñun ñëpp làmb lañ fi nekkal. Képp ku ñu làmb boole rek mu neex, amateur bëgg ko rek, pare nañ pour bëre incha allah.
Ok, ñaata combat nga def jamono ji?
Dama ji bi ma sama septième combat.
Sixième combat.
Septième.
Septième, nga am ci ñaata victoire?
Ma trois victoires, quatre défaites.
Quatre défaites. Ok, naka nga jàngatee palmarès bi?
Waaw, dara, affaire yi moom yoonu ndaw du gaaw rek. Ñun moom lu ñuy wax chaque jour rek, moom ñoo gëm suñu borom, te suñu borom ne képp koo gëm rek dina képp koo gëm rek dina nattu. Ñun noonu la ñuy doxee, dañoo gëm Yàlla rek. Lépp suñu borom def rek neex nañu. Maam Cheikh Fall li wax ab jullit moom balaa nga xam ab jullit nga, lépp suñu borom dogal si yow rek da nga sant Yàlla. Muy safaan di bànneex, lépp suñu borom dogal si ñu sant nañ ko Yàlla, amul problème anyway, parce que ñun ay taalibe lañ, bëgg doon ay Baay Faal, moo tax lépp suñu borom dogal si ñun dañ koy nangu.
Quatre défaites yi nga nekkoon, lan moo la ko tegoon? Ci lan nga jàpp ni moom la moo la daan may défaite yooyu?
Ah non, lépp suñu borom la rek, moo doon carrière baax ba noonu la commencé rek.
Amee suñu borom am na, mais boo ko tegee suñu borom boobaa lay day am na.
Waaw, non, parce que li ñu war yëpp làmb yooyu lañ la gën a daj lu métti sax.
Waaw. Ok.
Quatre défaites ñi am yëpp, làmb yooyu lañ gën a daj lu métti sax, dama ñett yi passé. Làmb yooyu lu métti la doon daj. Duñu nelaw, dañuy entraîné guddee bëccëg, duñu nelaw, duñu def dara, fu nekk la ñuy dugg. Barke Serigne Touba Mbacke. Moom ma xam ne lépp suñu borom la rek, parce que làmb yi xam ne dañuy entraîné reposé, duñu dem fenn, dañuy toog noppal, làmb yooyu la ñu am ndam nii, te làmb yooyu lañu gën a sonn fop.
Ok, défaite yooyu tey ba mu ci doon ñëw, ñan ñoo la daan?
Ah.
Ñan ñoo la daan ci défaite yooyu?
Défaite yooyu, Boy Gueye, on a Boy Gueye ak Baye Peul numéro 2. Mas Crési, beneen gars yi ma tamit fi la nekkoon, Lamsaar séeréer la, xaw ma ko.
Ok, ñoo la daan. Mais des fois dafa mel da ngay jël ay combat te doo xam adversaire bi, ah loolu daf lay dal.
Waaw, mais xam nga, xamuñ tey ñun équipe bu ñu nee suñu papa moom la combat ñëw rek moom parfois sax gars yi ñoo koy woo sax naan ko ba del xool booy adversaire yi ñu leen jox, parce que ku la jox rek nga ne baax na. Équipe bi noonu la demee, ku ñu la jox rek da ngay ñëw jël. Mais waaw, léegi moom commencé amee changement, léegi ñu xool mbër yi ñuy jël, du xool mbër yi ñuy tolloon, du xool mbër yi ñuy tolloo ak coow ñu bëri ñoom. Léegi affaire commencé na changé.
Mais est-ce que loolu yaa ngi koy nangu, donte que moom moo koy nangu, moom sa papa?
Mais est-ce que yow di nga ko bëgg, est-ce que di nga bëgg lu mel noonu?
Waaw, mais léegi affaire commencé naa changé parce que affaire am na gars yi gën a ñëw xam làmb, nekk si làmb, di dox sax si làmb. Te ku la jox dañuy laajte xool xam ne kii kan la, kan la, am na coow néegi nii. Kon léegi affaire commencé na changé bu baax.
Dañu gis Babacar Baldé bu yeewu léegi ci wàllu bëre, lan moo la may loolu?
Non, pourtant baax ba lu mu bëri lu mu bëri rek, xam affaire bi moom bu defee di am rek, gars yi danaan moo mënul ak nii ak nii nii. Booy daan ñu ne mën nga. Sénégal loolu la demee rek, mais boobu lu nekk si ñun moo nekk si ñun ba léegi rek. Affaire bi lu may wax si lépp suñu borom la rek. Bis bu ko sottalee day sotti, bu bis bu war a yomb rek day yomb, te noonu la demee. Ñi am gën a yokku nag.
Ok, yoon bi loo lan nga jàpp ne moo ko yeexal ci adversaire yi la?
Non, dara daa jotagul rek. Man chaque jour noonu laay doxee, man sama philosophie man chaque jour noonu laay doxee. Bu jotee rek yomb, man amul leen ma sig sàkk, bu jotee rek yomb, noonu laay doxee man. Man amul problème boobu, man foo ma gis rek nice laay doxee. Bu jotee rek yomb.
Ndax Babacar gëm na ni fi ay magam toll wala fi ay ndijaayam toll mu toll fa ci làmb, wala fi ay baayam toll?
Incha allah, incha allah gëm nañ ko de, parce que ñu mentalité mental de fer la ñu, mental boo koŋ la ñu yor. Su gëm nañ lépp barke Serigne Touba. Gëm nañ ne dañuy egg fi làmb fu sori, parce que dañ kaa muñ, mun nañ, muñ nañ bu baax. Am nañ mentalité bu ñu am nañu dal ni bu dal suñu am na suñu jeune, am na sama morom jeune yoo xam ne bu leen dal ñu bëri bàyyi nañ. Waaw, te da nga koy gis làmb am ñoo xam ne dañuy teg la def rek découragé bàyyi, te dañoo dal ñu gëm am gëm-gëm. Gëm-gëm am na xam ne du yaay du papa, mais yaa koy motal seen bopp, suñu borom moo lay dimbali. Waaw kese, barke Serigne Touba.
Ñu may la conscience ba nga ñëwaat taxawaat nekkaat ci làmb ji di daan.
Waaw non, loolu yëpp maam Cheikh Fall la, parce que waxtaan maam Cheikh Fall la ñuy déglu barke Serigne Touba. Gëm-gëm gu muy doxee rek ñun moom la ñuy roy si moom, parce que waaye fii lu métti métti am na lu la gën a métti, te loolu la ñuy doxee barke Serigne Touba. Mu ñu am mentalité boobu, am gëm-gëm boo xam ne ñu làmb dañ si lekk bu nekk suñu borom incha allah.
Gëm nga ni fii ak ay weer yu néew man nga maat combat incha allah, wala fii ak ay semaines yu néew?
Waaw, loolu lañ bëgg, comme saison bi kay balaa ma jeex bëgg nañ si amaat ñaari combat bu nekk suñu borom wala ñett sax incha allah. Bëgg nañ ko, yaakaar nañ ko.
Mos nga bëre saison deux combats ba trois?
Déedéet, mosuma ko bëri nag. Waaw, maa ngi koy soog a bëri ren.
Mosoo ko bëre. Ok, ren nga ko bëre muy sa deux combats yi nga génn am ci ndam.
Waaw. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Ani Ama Baldé?
Ama mi ngi Italie, mi ngi Italie.
A nekk fi, mi ngi Italie.
Waaw, mi ngi Italie, waaw.
Ok, mu war a bëre le 30 juin digganteem ak Gris Bordeaux, gannaaw mu jógee le 5 novembre digganteem ak Modou Lo, jëlee fa defet, toogaay bi yàgg lool. Mu toogoon lu yàgg avant muy bëreek Modou Lo, ñu ni dafa blessé, ñëwaat tamit ñu jàppaat combat ma Gris Bordeaux, mu ni dafa blessé, mu ñëwaat ñu jàppaat ko le 30 juin. Naka nga ko jàngatee yu mel noonu di am ci mbër moomu noonu bi Ama Baldé?
Waaw, loolu moom ay ndog-ndog la rek, loolu dara, làmb la woon. Moom Modou Lo di encouragé Modou Lo naa ko félicitation le roi des arènes, du encouragé Ama Baldé naa ko làmb la woon rek, lu waroon am Modou Lo moo la woon daan na la. Dañuy dem defaruwaat, fajuwaat wér, comme que gars la ñu fajuwaat wér, Yàlla may ñu tànn wér, ñu muy wér ñoo jàpp Gris Bordeaux incha allah daan ko bu neexee Yàlla.
Mais ndax blessure boobu wér na?
Waaw, noonu incha allah mu ngi si taxaw, mu ngi faju bu baax, loolu dara blessure la woon nag. Am nga mbër sportif ak blessure ñu ànd moom, noonu la demee. Di ko ñaan mu tane ak jàmm, ñoo jàpp Gris Bordeaux daan ko incha allah.
Ok, dafa am ñu leen sonal ci làmb ji, bokk na ci Reug Reug, moom fu mu toog di leen di ŋàññi, jàpp na ne moo leen dàq bëre, bu dee ci 3 minutes mën leen daan yéen ak Boy Niang numéro 2, jàpp na ne moom Pikine sax kenn mënu ko cee daan.
Waaw, xam nga làmb moom moo demee noonu, ni ku nekk ak sa ngëm-ngëm nga sa ngëm-ngëm nu mu toll ngay waxee rek, moom ngëm-ngëm moom lay waxee, kenn ko si wax dara parce que ngëm-ngëm moom la, mbër la, am na sañ-sañ bi, loolu lañ koy waxee rek, amul problème. Làmb la moom loolu la gis, da nga koy bàyyi lu mu gis rek.
Est-ce que jàppul ni moo leen dàq bëre Babacar?
Waaw, moom xam nga saa su ne ni ku nekk sa ngëm-ngëm ngay waxee rek, moom mu nekk si moom lay waxee rek, bu ko kenn ngaañ, mu nekk si moom lay waxee, loolu dara.
Doo leen ko bàyyi xel benn yoon?
Ah,
Moom Reug Reug doo leen ko bàyyi xel benn yoon?
waaw, parce que làmb la, da ngay bàyyi parce que egsi na mu ne yaa tôt ou tard moom mën ngaa bëre ak moom, mën ngaa bañ a bëre ak moom tamit, mais làmb la rek.
Gëm ngeen le 30 juin Ama dina bëre Gris Bordeaux?
Waaw, bu soobee suñu borom incha allah, xam nga suñu borom moo dogal moom, ñu ngi préparé, ñu ngi préparé, ñu ngi war a préparé, xaaral 30 juin incha allah.
Yéen a ngi déggante yéen ñaar?
Waaw.
Dañu dégg foofu ci wéy ñu ni France lay dem INSEPS, mais bi nga ne Italie lay dem dafa xaw a bett.
Waaw, man Italie laa gis, xaw ma ne France, xaw ma ne dama France, dama ko fa, Italie laa gis. Xam naa noonu lay jaar pour dem foofu.
Italie la nekk. Ok, mais na ngi déggante yéen ñaar.
Waaw, ñuy diggante, waaw, ñuy diggante.
Am na solo. Yaakaar naa ni sa mbokk moom di Gris numéro 2 moom itam mi ngi ci ay jafe-jafe ba tey lañ ko war a jugé, mu nekkoon prison. Lan ngay sàññ ci message en tant que frère, en tant que mbër moo xam ne mi ngi ci biir làmb, lan nga koy wax?
Waaw, di nga ñaanal jàmm rek, di nga ñaan na ko natt moom du wees, di nga ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ko suñu borom teggil natt bi, parce que moom kul frère la, parce que boo gisee muy waxee xam ne yoroon na am na teggin.
Ndog ndog nag du yàgg nag, tolof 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 moom du kii naka ñaan Yàlla ko suñu borom teggil rek. Incha allah di wax gaa yëpp nag maa ngi koy jàpp ko dem foofu jàppale ko, soutenir ko, suñu borom dimbali ko, teggil ko natt yi incha allah.
Lan ngay dénk mbër yi ci yu mel noonu bu ci amee ñu taxawu ko yu mel noonu?
Parce que avant tout làmb ji famille la war a doon. Ñëpp ñoo war a jóg, képp ku si am problème taxaw ko, doolee ko, xam ne mbër yëpp taxaw nañ seen frère, parce que li ñuy wax dañ ko war a jëf, parce que ay frère lañ. Ñëpp ñoo war a taxaw bu maa ngi ko dimbali ko incha allah, te Yàlla na ko suñu borom teggil.
Incha allah. Am na solo. Reug Reug ak Boy Niang, ndax làmb ju jaadu la jamono ji? Reug Reug Boy Niang, ndax làmb ju jaadu la jamono ji?
Saa yi waaw, man yaakaar naa war nañu mën a bëri de, mais li keroog lu Kañ production waxoon rek, bu leen fay lu ko jar rek ñu bëri ak moom, parce que làmb tam boo koy jël tamit daa am ay normes ñoo koy jëlee. Bu ñu fayee Boy Niang lu ko jar bëri moom. Xam nga Kañ daa wax keroog lu am solo si doom, daa wax lu am solo Kañ. Nee na bëgg nañ ba bu nekkee mbër bu bëree pare ñu jël benn bant sànni ko, bant bi ñoo la ko jëndal nga teg ko fii, say doom bu ñu màggee nekk, xam nga loolu dafa am solo.
Waaw.
Te lépp képp ki ànd mbër léegi war ngaa mën a doxee si loolu, parce que Kañ wax la am loolu am solo la. Waaw. Di ko encouragé suñu frère Kañ production. Man moom du sama PDG, man Tafa Kañ mooy sama PDG, waaw.
Kon Boy Niang mënul bañ Reug Reug ci palmarès ak yu mel noonu. Kon Boy Niang mënul bañ Reug Reug ci wàllu palmarès.
Non, làmb ji, làmb man damaa jàpp léegi nag affaire palmarès de, parce que sama Boy Niang kii mu tudd sax Reug Reug bëri naa Bombardier. Lu Kañ wax rek, bu ñu fayee Reug Reug, bu ñu fayee Boy Niang lu ko jar, mu bëre ak moom. Xam nga Kañ moom si staff Boy Niang la bokk.
Waaw.
Lépp yaakaar naa ne moo ko yor. Bu ñu fayee Boy Niang lu ko jar rek dina bëre ak moom, loolu ko jarul wax.
Waaw, parce que Aziz Ndiaye demoon na ba taxaw ci combat bi, nee na problème 15 millions moo taxoon sax làmb ji mujjul taxaw, ndax demoon nañ ba waxtaan ak Reug Reug, mu ni d'accord na, Boy Niang d'accord na, mais problème cachet la woon.
Instant moom ça dépend si kii mu tudd sax si Boy Niang, bis bu ñu ko fay lu ko jar rek dina bëre ak moom. Waaw.
Ok. Siteu ak Boy Niang tamit, parce que dañ ne mbokk moo ci dox quoi, ndax yooyu di nga ko d'accord ci wàllu làmb?
Non, loolu moom xaw ma na ay mbokk la mais tamit am na yenn saa yi nit ki da nga am ay relation yoo xam ne day doon ay relation yu tax yoo xam ne waaw, man xaw ma na ay mbokk lañ, loolu moom wóoru ma nag wax dëgg fa Yàlla.
Ok. Siteu ak Ama Baldé, ndax loolu yéen a ngi koy xaar, ndax keroog Aziz Ndiaye tamit toog na wax lu mel noonu ah.
Loolu
moom bëgg na combat boobu na, te loolu làmb dér bi la de.
Non, loolu bu soobee suñu borom trop trop tard day am, parce que làmb ju neex la, Siteu Ama Baldé, loolu làmb ju neex la. Loolu ñëpp ñoom ñaari mbër Waaw, loolu dafa neex.
Waaw. Tarkindaa bi.
Loolu làmb ju neex, Siteu Ama Baldé fu ñu bëri ñoom ñaar, làmb jooju daa war a am incha allah.
Te loolu yéen a ngi koy xaar.
Ah waaw, incha allah làmb jooju daa war a am.
Ok, dafa war a am.
Daa war a am de.
Doo ko tiital benn yoon Ama Baldé?
Non, déedéet.
Siteu moom Siteu dafa bëri mbooloo.
Waaw.
Mook Ama Baldé ko ëpp, mook Ama Baldé ko ëpp mbooloo.
Man xaw ma ko ëpp mbooloo nag, mais am nañu mbooloo de, macha allah, di leen ñaan Yàlla bu leen cat topp.
Waaw.
Am nañu mbooloo ci rek Ama yëpp, di leen ñaan Yàlla bu leen cat topp, am nañu mbooloo trop trop trop.
Ku dàq fecc?
Ah.
Ku dàq ambiance?
Ñoo yëpp mën nañ fecc.
Waaw.
Waaw, lépp
Mais est-ce que c'est dàqu leen ambiance?
Ah.
Est-ce que Siteu dàqu leen fecc?
Siteu moom mën na ambiance moom, Siteu moom day moom lamb fu mu dugg day ambiance moom, mën na ambiance trop trop trop. Di ko encouragé, waaw, naka jàmbaar la, parce que da ngay dégg social li muy def te loolu dafa baax. Waaw, di ko gën a encouragé rek. Parce que nit ki boo nekkee seen nit moom foog nga leen jàppale, ñu ngi dégg social li muy def yu baax. Waaw.
Ok, mënuñu séntu Babacar Baldé ci wàllu mbapat lutte simple bi, ndax mënuñu cee xaar Babacar Baldé mu ñëw di wàcc di bëree ci mbapat bi?
Non, waaw, dama doon wàcc sax, mais daa doon xaar rek, mais léegi rek incha allah dinaa wàcc rek.
Ah, yaa ngi doon wàcc.
Waaw.
Mais nekkul Dakar?
Non, Dakar fii.
Dakar.
Dakar, waaw.
Ok, mais yàgg na.
Waaw, yàgg na, mais parfois xam nga ngay wàcc ba ne nga am ay problème combat, loolu problème bi yow na ngay toog ni da am problème combat, su ma wàcc si bopp da nga gën a am problème combat. Loolu moo taxoon, mais léegi incha allah dinañ wàccaat bu nekk suñu borom.
Ok, am na solo, bég naa ci yow. Mbër mu yaru ah.
Ñoo far yow Adja Mohamed.
Gars yi ñu ngi lay seedal mbër mu yaru ah.
Ah non, loolu
Mais yar gi du la xaw a téye lu bare bare nga ko nga bëgg ko def mu tere la ko?
Non, déedéet sax, affaire noonu la demee affaire moom.
Mbër day caay caay ah.
Affaire daa nekk si ñun rek, mënuñu si dara, nekk si ñun la rek, waaw, mënuñu si dara, waaw, kese amul leneen.
Bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, siyaar ñëpp, màggal ñëpp, di nuyu waa Pikine yëpp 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 yëpp, di nuyu ASC nekk Pikine yëpp, surtout sama waa koñ, waa cité police, moom may taxaw fépp. Di leen siyaar, di màggal ñëpp, di nuyu ñëpp, sama gaa yëpp. Xam man maay mbëru jour yi, di nuyu sama suñu jour yi, suñu waa Mafia Saasumaan bi, waaw, di nuyu waa mafia guddi gi, mafia gaal ñoom pëmtu, siyaar naa waa AFD mafia, maa leen nuyu, nuyu naa waa ataaya bi, nuyu naa ñëpp, di leen siyaar waa Île Maurice mafia bi.
waaw.
Waa gars yi siyaar naa ñëpp, di nuyu sama mbokk français yi nag, xam man maay mbëru français yi, lépp nay luxury rek kese, amul leneen. Nuyu naa ñëpp, màggal naa ñëpp.
Jaajëf.
Jaajëf.